Mbokk yi, 7 waxtu jot na ci Télévision Futurs Médias, waxtu li ci penc mi dellu kon di rafetlu ànd bi ak kóolute gi. Tey ji Pape Abdoulaye Der la ñu ci àndal. Abdoulaye, ñu lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, soxna Ngone Ngom, di ziar di nuyu bépp téléspectateur TFM, Télé Futurs Médias.
Moom la ñuy àndal ci wàllu actualité bi, Pape Abdoulaye Der, li ci penc mi. Jàppale ni kon li ci gën a fës, cour d'appel joxe na résultat gannaaw bu mu dëggalee li ñëpp xam ni Macky Sall kon moo jiitu. Xamle na ni rawee na maître Abdoulaye Wade lu jege kon million ci poñ. 100 nit yoo jël ci élection yi, 65 ñoom ñoo ci sànni seen xob. Macky Sall moomu, Mbaye Ndiaye leeral ni noppi na kon ngir wéy di ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Maître Abdoulaye Wade démb moom gannaaw Touba, tey Tivaouane la xëyee. Foofa yëkkati na fay kaddu, xam leen yàlla ci ne incha Allah dana weccoo lenge ak Macky Sall. Wax na it ci lu jëm ci mbirum Karim Wade, leeral ni mësut kon gérer ay mbiru koppar. Abdoulaye Baldé ca Ziguinchor ga mu nekk moom fa la yëkkatee kon ay kaddu, nee na xelam mi ngi ci kon taxawal parti, ndax moom Baldé fasatu la yéene topp ci ginnaaw kenn. Point gi maître Abdoulaye Wade na ma ñibbi dëkkandoo yi it àddu nañu ko gisee, dinañu leen ko dégtal ci kanam tuuti. Danañu àddu it ci bésu tay bi àdduna bi jagleel kon wàllu théâtre, tàggat yaram. Pape Abdoulaye Der, gan gi kon éditeur bu Le Populaire yéene kaay Pape Samba Kane moom la ñuy dalal nis tuut ñu faram fàcce loolu lépp.
Soxna Ngone Ngom, kon ci wàllu actualité bi xanaa la ñuy sóobu. Li ci gën a fës, ni nga ko junjee, bokk na ci résultat provisoire yi siiw sànq ci ngoon. Commission nationale bi xayma xob yi nga xam ni sénégalais yi sànni nañ ko, nee nañ 1 909 244 voix la Macky Sall am. Maître Abdoulaye Wade mi mu doon jonganteel 992 556 ci 2 915 893 ñi sànni xob te ñu nangu ko. Ñu jàpp rek ne ci wàllu woowu kon ci xayma 100 gu ñu jël 65 yu teg lu bëri jege 62 sax, kon juróom-benn ak juróom-benn kon ñoom ñoo sànnil Macky Sall, 34 yu teg aslëf ñoom ñoo sànnil Maître Abdoulaye Wade. Ci 100 googu ñu koy xayma, kon lu jege 1 million ci ay xob dox na seen diggante. Gannaaw Demba Kandji nag mi jiite kon commission bi siiwal résultat yi ci wàllu jàngat, Mbaye Ndiaye mi yor wàllu élection ci coalition Macky 2012 mujj nekk Benno Bokk Yaakaar, ne tey le président Macky Sall gën a taxaw ci gën a defar jikko yi, jubbanti yi te it jubal ci wàllu yorinu réew mi, sellal maanaam, waaye it des ak ñooñu mu lëngool ci deuxième tour bi ngir yor réew mi. Ñu teewlu kàddu Mbaye Ndiaye mi yor wàllu élection ci coalition Macky moomu.
Incha Allah rabbi, président Macky Sall li nekk ci xelam moo di nguur dañ ko war a bokk ak say ñooñ, dañ ko war a bokk ak ñi nga déggoo pour que quand même ñu xalaat yi gën a yokku, xam-xam yi gën a yokku, mais ngor gi ci war également nekk au rendez-vous. Looloo tax avec la coalition Benno Bokk Yaakaar bi ko yóbbu au pouvoir au deuxième tour, moom pare na pour discuter, waxtaan ak ñoom ba kenn bañ a loru, mais quand même ñu reconnaître ne moom mooy candidat bi gagné gannaaw Yàlla. Peut-être réaménagement yooyu daal mu ngi ci camp bu ne mu ngi xalaat et que waruta am normalement jafe-jafe ci ni nangu pour que ñu ànd ensemble, gérer ensemble aussi bien gouvernement bi que Assemblée nationale ak parlement bi.
Oumar Sarr moo yor wàllu élection ci FAL 2012, teewaloon fa kon ba ñuy siiwal résultat négandiku yi provisoire. Oumar Sarr moomu ne seen nërmeelu metti na, waaye ñi ngi dëgmal ay législative, maanaam pencum ndaw réew mi, wote yi, te ñoom ñi ngi koy waajal.
Ñoom ñoo nunu gagné, mais nun suñu yaakaar mooy nun suñu xam-xam, suñu situation mooy nun ñooy premier parti si Sénégal. Suñu coalition moo ëpp doole si Sénégal.
Bon, mais malheureusement système électoral bi moo mel noonu, moo tax bien sûr ñu dem second tour. Ñun ñooy premier parti parce que premier tour wane na ko. Su fekkee ni ku nekk coalition bu nekk ne demoon sa côté, ñun déjà ñooy am majorité Assemblée nationale. Donc su fekkoon ni nu mu demoon comme au premier tour la, ñooy am majorité au niveau de l'Assemblée nationale, puisque ñoo gagné 34 départements au premier tour, ñoo jël paie si 34 départements et ensuite ñu ñoo raw si pourcentage yi. Donc ñun ñoo vraiment, su fekkee ni am na beneen démocratie, ñun ñooy vraiment jël sax mën naa wax réew mi. Bon, maintenant, puisque système bi nii la mel, daan organisé wu quand même, ñoo gën a implanté wu parti bu nekk ci Sénégal daan organisé wu pour gagner élection législative yi.
Niñ leen ko doon junjee kon, Demba Kandji mi jiite commission recensement vote bi moo siiwal résultat néganiku yi ci micro Nafissatou Silla.
Ont obtenu Abdoulaye Wade 992 556, soit 34,20%. Macky Sall 1 909 244, soit 65,80%. Le taux de participation a été estimé à 55%.
Maître Wade mi jëlee jël nag ci élection bi ni mu ko defee démb Touba, dem tàggoo ji Tiwaawan la dem tey jii foofu it doon tàggoo. Ñu jàpp ci li gën a fës ci li mu wax: altine bi nu dëgmal dana jébbal lenge yi Macky Sall. Waaye it leneen lu am solo li mu fa yëgg, xam na ni xamle na ni kon Karim Wade mësul gérer ay koppar fii ci réew mi ci fiñ ko tabb yëpp. Ñu teewlu ay kàddu Maître Abdoulaye Wade ca Tiwaawan.
Di la xamal ni lii ma Yàlla dénkoon jeex na. Ki nga xam ne moom ñu fal dana jël, dana toog altine. Pare naa nag samay bagage, Yàlla pare na lool nag yi cere yeeg yëpp, waaye incha Allah bu lëndee rek ma jégal ko affaire yi. Du ma dem fenn nag, fii Sénégal lay toog. Karim du dem fenn, fii Sénégal lay toog. Am na ay banque yoo xam ne dañu ko def ay proposition pour mu diriger seeni affaire Afrique ak Moyen-Orient yi. Ma ne ko non, toogal fii, ndax ñu wax te xamuñu lu ñu wax. Karim mësula gérer dara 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 ci kayit, gérer amul. Waaye loolu danañu ci egg, parce que boo nekkee ministre, ça veut pas dire que ay gérer du dëgg. Te kooku beneen affaire la, moo koy leeral journaliste yi rek.
Maître Abdoulaye Wade kon moom la ñu dégg noonu der élection yooyu nag ñu bari toppoon nañ ko, maanaam observateur yi yëkkati nañ seen i kàddu nuñ ko gisee.
Observateur yooyu jóge ci Afrique waaye ci Europe. Ñu tàmbalee ñi bàyyeekoo ci société civile u Afrique. Ci seen jàngat nee ñu am na ay rëq-rëq, donte rëq-rëq yooyu tollul wala jéggiwul dayo ba mën a jalgati résultat final bi, waaye am na yoo xam ni seetlu nañ ko ci te yu ñu war a jubbanti la, maanaam bulletin unique bi bu doon seen sago moom la ñuy wootee, maanaam benn bulletin rek ñu def ci candidat yëpp ñu tànnee noonu, ndax dana gën a yëwénal mbir yi. Docteur Dagbara Innocent Touré moom moo doon chefu mission boobu. Laaj ak tontu dox na digganteem ak Youssou Baro Chérif Dia.
Le Sénégal des valeurs, le Sénégal des grands hommes.
Ñun ñëw nañ fii lu toll ci 46 ONG ngir rek mën a bokk ci élection yi, saytu leen. Buñ boolee observateurs yi, seen ab lim toll na ci 138. Ñun nag observé nan li nu gis ci élection yi, dal suñ xel, ñu kontaan ci, ba tax na ñu jël ay poñ daal di koy jagleel Sénégal, rafetlu démocratie bi ak ni élection yi doxee. Jaar nañ ci yoon, transparent nan, amul sikki sàkk, amul werante. Kon nag ñi ngi delloo ndukkal askanu Sénégal ak ñaari candidat yi ci bokkoon. Lenn rek la ñuy sàkku ci kilifa yi, rawatina ci élection législative yi ñu dëgmal, maanaam ak yeneen élection bu amee, au lieu ñu jël ay bulletins yu bëri candidat, ñu def rek benn bulletin unique. Loolu dina wàññi koppar yi, wante tamit dina tax élection yi gën a jaar ci yoon ak li naan achat de conscience, maanaam ñiy jënd ay bulletin daal di fiy dakk.
Traçabilité du vote, avec notamment la diminution du risque éventuel d'achat de conscience.
Ni ko seen naataangoowu Afrique yi defee, ñi fi ñëwoon yëddu ci élection yooyu bàyyeekoo ca Tugal, réewum Tugal yi daal di nañuy ñoom it jàkkaarloog taskati xibaar yi, àggee leen ni 20 fan ci weeru janvier ba nëgër ni ñi ngi fii doon seetlu élection yooyu. Jaajëfal nañ askanu Sénégal ci dal gi ñu àndal ak mët gi, waaye joxañ nañ baaraam yenn rëq-rëq yi bokk na ci ñi doon jéem a jënd kartu askan wi bésu woote gi. Fatou Bintou Konté Diafara ba teewe nañ conférence de presse boobu.
Du lépp baaxoon ci scrutin du second tour élection présidentielle bi lee, ndax bu ñu seetloo ñi nga xam ne ñoom ñooy waa mission d'observation Union européenne, xamle nañu nag ni ay couac amoon na ci élection yooyu, ndax gisoon nañu ñoo xam ne dañ doon jënd ay carte d'électeur ak ñoo xam ne ay xaalis lañ doon joxe ngir ñu mun leen a jaay seeni carte d'électeur.
Avant de dresser tout de même un bilan.
Bala ñuy def bilangu li nga xamante ni mooy élection yi, dañuy def rek benn taxaw seetlu ci ni yooyu élection doon demee. Ñu bokk di ñaawlu liñ ci joto seetlu lu ndaw, muy ay nit yu jugoon di jënd ay bulletin de vote ak leneen tamit ñi bokkoon ci nguur gi doon jël moyen état bi di ko defee campagne électorale. Résultat yi jot a génn nag, rafetlu nañ ko ni mu doxanee, bu fekkente ni sax ñaawlu nan wala wute na ak li nga xamante ni moom mooy ay carte électeur yu seeni borom waroon a jëli ngir voter te mujjoon koo def.
Défaillante par certains aspects.
Mu di ay jafe-jafe yoo xam ne autorité sénégalaise yi war nañ koo xool ba bu mu fi amati.
Cette carte.
Ci élection législative yu atum 2012 yi ñu dëgmal, waa mission bi ñi ngi fàttali ni am na lu ëpp million ndaw yu seeni at toll ci 18 jàpp 23 at, ñoom binduwun ci fichier électoral bi, ba tax na ñuy fàtt ni faaw ñu jubbanti loolu.
D'y remédier.
Mission d'observation Union européenne bi nag mi ngi rafetlu comportement sénégalais ak esprit de maturité bi nga xam ne ñoom am nañ ko ci élection yooyu, di rafetlu aussi maître Abdoulaye Wade jëf ji mu def.
Ce peuple sénégalais a
Askanu Sénégal wane na ni kenn mënulu na tànnal seen njiitu réew, ñoom rek ñoo am sañ-sañ ak man-manu tànn ki leen neex ngir mu jiite.
Kon Fatou Bintou Konté, jërëjëf. Ñu dem ci wàllu xew-xew bu doy waar bi nag amee ca Ngor tey jii, soxna soo xam ni dafa jël doomam daal di koy sànni ci canal gu nekk ci peggu géeju Ngor gi. Yàlla baax na, bakkanu liir bi mujj naa raw, daal di nañ koy yóbbu kon ca centre médical bu Ngor moomu ñu faj ko fa. Soxna sa def nag ñaawteef gu ni mel mi ngi ci loxo takk der yi. Gendarmerie laaj ak tontu war a dox digganteem ak takk der yi. Ci seede ñu ànd ceek Boubacar Diallo mi fekke mbir yi. Diallo mu mel ni dafa teewul, dinañ ci dikkaat ñàkkul ci nasaraan. Kon soxna Ngoné Ngom, foofu la ñuy tënkee xibaar yi ci wàllu actualité bi ci bésub tey jii.
Pape Abdoulaye Der, ñu lay gërëm di la sant. Danañu dikk niñ ko waxee ci ndorteelu xibaar yi. Bisu tey moom la àdduna jagleel théâtre. Xam naa boo ca féete woon ku ci xarañ ngay doon, mais laata loolu danga may ma dem fële ca Point E. Point E, maître Abdoulaye Wade bëgg faa ñibbi. Ay dëkkandoom nag yëkkati nañu ci seeni kàddu. Ñu bari bu dee rafetlu nañu ko, am na ñoo xamante ne gis nañu ni am na kon lu ne ca gannaaw lu ñu waxul. Maymuna Njaay, Moussa Soko.
Duma dem, duma dem, ci palais bi lay des. Mu nekkoon ay kàddu yu Abdoulaye Wade yëkkati woon ci biir campagne électorale bi ñu weesu. Tey jii Macky Sall jël ndam li, Abdoulaye Wade fas yéenee dellu ci këram nga nekk ca Point E.
Comme sénégalais la comme ñun aussi, bien vrai que ne moo doon président bi, nekkatul président, mais dañ koy nangu rek, xam ne tamit comme fi la dëkkoon, ñëwaat na dëkk si. Amuñu amul benn jafe-jafe, waaw.
Gañe nañ ko, na ñëw toog defar këram gi rek, ñëw toog ci këram gi moo gën xiiroo bi ak ŋaayoo bi, xëccoo bi jaru ko. Mu ñëw toog fi rek, julli kii jàpp julli ñaan Yàlla.
Ñoom ñi ngi wax ndogal gi Wade jël des këram gi nga xam ne moo nekk ca Point E nekk na loo xam ne président africain yépp ko war a roy.
Ñi fi nekkoon ñu jóge nañ fi si jàmm dem. Ñu demee tamit ñoom il préféré après continuer dem France wala dem beneen dëkk noppalu fa. Mais moom sénégalais la, xam mu tax mu nekk si ginnaaw nag ba tax mu wax lool. Mais am na droit tamit bu liggéeyee ba liggéeyam jeex bañ wàcc ko si jàmm, am na droit tamit toog fi ci jàmm comme Sénégal la, comme tout le monde.
Yaakaaroon naa ne bu wàccee day dem France tëddi foofu, Waaw, noppal yaram. Waaye nag comme nee na day toog fii Sénégal tamit, ah, au moins ñu am benn président bu fi jóge bu ñëw toog.
Am ñu naan ndogal gi Wade jël tey jii am na leneen lu ko lal.
Am na leneen lu muy ëmb, mais pas parce que tout simplement dafa bëgg Sénégal moo tax muy toog fii. Su fekkente ne ku bëggoon Sénégal, bëggoon jàmm Sénégal, bëggoon toog Sénégal, du forcer le troisième mandat, du ko forcer.
Ndogal bu am lu ko lal am déet, Wade dina jug ci bopp réew mi 2 fan ci weeru avril bi ñu dëgmal, muy bàyyi place bi Macky Sall mi nga xam ni moo ko wutu.
Macky moomu fa mu cosaanoo, ñoom it daal di nañuy addu. Mu nekk kon léegi njiitu réew mu bees mi, moom Macky Sall. Ñoom foofa ca Fatick ña ngay fàttaliku ban façon tout tànk la woon. Àgg nañu fa kon dellu ca béréb yaa ak Ibou Diouf, Ibou Cissé.
Fatick ci dëkk bi la Macky Sall juddoo, ay waajuram bàyyee ko woon Fuuta gannaaw bi fi baayam ñëwee rek liggéey si fii ci Sine. Doomu Amadou Sall bi ak Kumba Cimbo mooy ñeenteelu njiitu réew Sénégal.
Sama xarit la, ñoo jàngandoo ay année 74 ba léegi, ñoo nekk, ñoo defandoo CM2, def troisième, ñu orienté ko lycée Gaston Berger bu Saint-Louis, man ñu orienté ma lycée Faidherbe. Mais terewul chaque année bu ñu dajee aussi, bu vacances jotee, dañuy ànd.
Maa ngi man ak yaayu Macky ñoo bokk ndey ak baay, may seen caat, waaw.
Suma borom kër mooy turandoo Macky. Macky na fekk ne Yàlla moo ko defaral boppam wàcce ko.
Fii ci Fatick nag, xarit yee mbokk yi ñu ngi fàttaliku rek ngone Macky Sall ak jaar-jaaram ci politique.
Yaayam nag lu nekk defal na ko, ak papam lu nekk defal na leen. Lu mu am te lu mu jiwoon rek la ko Yàlla jox.
Ba mu amee bagam, Macky ñëw di bugg a politigal ci Ablaye Wade fii Fatick. Papaam ne ko da nga ñëw pour politique, pour ànd ak sa papa, muy ki ñu ko tuddee. Mu ne ko man de Ablaye Wade daf ma neex, moom lay politigal. Papaam ne ko loolu mënta am, soo munee ñëw ànd ak sa papa ngeen politique, ngeen politique, soo ko mënulee nga dellu. Mu ne kon nag moom mu dem au niveau national, mu dem politique yi fa. Li tax dégg ndigal baax, mu dégg ndigalu papaam dem au niveau national di fa politique. Bi mu turandoom gaañoo ci la Macky door a ñëw di politique ci Fatick.
Jaar-jaar boobee sax doon itam lu ñuy waxtaane tey.
Macky dafa am fu mu jaar, te fa mu gën a méttee foofu la jaar. Ndax xam nga, à l'époque nga doon cadre, bàyyi tout le confort intellectuel bi pouvoir bi daan offrir au cadre, nga jël sa bagage dem ci opposant bu mel ni Abdoulaye Wade, ne ko fii laay far te du ma nëbbatu, avec toutes les brimades ak toutes les privations yi ci daan am. Je crois que kon kooku dafa mérité nekk fii tey mu nekk.
Li ma koy digal mooy na donn turandoom. Turandoom amee na Chine 21 at nekk fi maire. Turandoom nekk na 10 at député. Turandoom amee na Croix Rouge, moo yore woon chambre de commerce. Garaat yëpp am na ko fii ci Chine.
Xaritam bi nag am na li muy fàttaliku ci Macky Sall ba tey.
Kool xam nga rek ne daan tooñ professeur yi, te moo ñu ci daan dugal aussi. Moo tax mënuñu woon toog weer te dàquñu une semaine. Ko dañoo am suñu benn xarit bu mu daan tooñ naan ko Jokkel Tama. Waa ji Jokkel Njaay la tudd, mais moom moo ci yokkoon tama bi. Te waa ji sax xaw bi dafa xawoon tàng, soo ne Jokkel Tama rek xeer yeeg lépp naaw. Saa yi daan ànd, bu gisee waa ji rek ñun dañuy daw sax, parce que xam ne ni foog mu ne ko Jokkel Tama, te su ko waxee Jokkel Tama lu ne lay waa ji def.
Gannaaw primature ak assemblée nationale yi mu jiite, Macky Sall nag mooy ñeenteelu njiitu réew Sénégal, jël nag réew bu bëri ay jafe-jafe lool.
Ak faluk Macky Sall gi fële ca Ziguinchor, foofa askan wi yaakaar dellusiwaat ci ñoom, yaakaar ci ni jàmm dana am foofa kon ca seen diwaan. Waaye jàpp nañu ni bu liggéeyul wala loola ñuy séntu ci moom defu ko, fi moroomam jaar foofa la ñu koy jaarale. Nga xamante ne nag moom moo fay maire Abdoulaye Baldé, moom nee na défaite bi kon bettu ko, te nag la muy xalaat waxtu yi moom Baldé moo di taxawal partem. Marie-Christine Mendy, Madani Marega.
Ay fan ginnaaw bi ñu tabbee Macky Sall njiitum réewum Sénégal, mu mel ni nag ngelaw su bees ma ngay ëpp sa Ziguinchor, ndax dafa mel ni yaakaar moo juddooti, jàmm dellu si ca diwaan ba ak xool nan nañoo désenclavé gox bi bokk na si waxtaan yi fa gën a fës jamono ji ñu toll.
Liñ koy xaaree mu indi jàmm, indi développement, surtout Ziguinchor, parce que géej nañ koo def développement. Xeex bi yàgg na, c'est plus de 30 ans. Donc ñu ngi koy ñaan mu saafara ko ci anam yu gaaw.
Président bu bees bi ñëw, on espère beaucoup, Ñu espérer nañ lu bare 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 ci moom. Parce que boo seetee Casamance, ça fait maintenant 30 ans, ça ne bouge pas. Jeunes yi liggéeyatuñu parce que amul usine bu ñuy liggéeyee, les infrastructures, yoon yi baaxul, donc production yaa ngi yàqu ci àll bi. Villageois yi mënatuñu dund parce que lu ñu am mënuñu ko jaayee, lu ñu am mënuñu ko jaay. Donc lu ñuy xaar ci Macky mooy d'abord mu dimbale ñu ba jàmm am ci Casamance.
Guléet Abdoulaye Wade ñàkk élection ci région bu Ziguinchor bi ginnaaw Abdoulaye Baldé ba mu fa ñëwee ba tey. Résultat wu deuxième tour yi sax bettu la kii di maire bi, ndax moom ma ngay namm sax def ay projet.
C'est que dès le premier tour gisoon nañ que déjà, bon, c'est vrai que métti woon na, ñoo nekkoon ci kanam, mais xawoon na jafe. Boo defoon total loo xam ne moom la opposition bi amoon ak ñun loo xam ne ñoom moom la ñu amoon, ñoom c'est vrai que 13 ñoom, ñun benn rek la woon, benn rek la woon. Donc ñooñu rawoon quand même tuuti. Loo xam ne wër na mooy c'est que bon, soit ma nekk ci biir PDS jiitu ou bien mu jógee ci biir PDS créer sama parti, parce que amatuma yaakaar ni que dinaa nekk ci ginnaaw keneen, parce que je pense ñëpp ñu fa nekk kenn ëpp ma base. Man en tout cas dama dugg ci politique bi pour xeex, dinaa continuer di xeex boobu pour que en 2017, eh bien, ma samp sama noonu dem ci présidentielle.
25 ci weeru mars ci atum 2012, ab vote sanction la doomu Ziguinchor yi amal ci nguur gi. Tey jii nag ñoom ña ngay jàppale kii di président bu bees bi, waaye teewul ña ngi koy artu ni bés bu namul def lam leen diggoon du ñu wàcc sax suñ koy wàccee.
Yenn yi ñu li ñu diggoon fii gis ñu ko. Loolu moo tax sanction bu ñu jël ni ku fi ñëwaat encore mu digal ñu dara, bu ñu ko gisulee dañu koy sanctionné.
Liggéey bu bari mi ngi xaar kii di njiitum réewum Sénégal bu bees bi, rawatina fii ci Casamance. Ñoom gannaaw bañ ko votelee, ña ngay sàkk ci moom mu saafara seeni jafe-jafe, rawatina ay bu yàgg bi fi am. Ziguinchor, Marie-Christine Mendy, Madani Mariga pour la Télévision Futurs Médias.
Marie Christine Mendy ngeen gis noonu ni ñu ko waxee ci ndorteelu xibaar yi. Bisub tey la àdduna bi jagleel kon wàllu théâtre, muy 50eelu kon édition bi. Ñi yëngu ci wàllu woowu nag profito ci kon wax lu jëm ci seen i ñaxtu ci ndaje mu ñu doon amal. Faty Dieng, Adama Gueye.
Salle bu fees dell ak ay nit, ay artistes comédiens yu nekk ci scène bi. Li nag la ñu nemmeeku ci suba gi fii ci Grand Théâtre. Tey jii di bés bi nu jagleel théâtre, artiste comédiens yi nag profité nañ ci wax ak ki nga xam ne mooy njiitu réew bu Sénégal mu jàppale leen.
Mais li lay war suli askan wi, waxuma sa askan wi ci ba, mais état bi nga xamante ne moo ñu boolee wuuf te xam ne ñun ay citoyens lañu, les artistes comédiens ay citoyens lañu yu wett dugg ci réew mi la ñu bokk, nañ leen a gestu.
Artistes yi fi teew delloo nañu njukkal ñi nga xam ne dañoo marqué théâtre sénégalais, waaye tamit jaare nañ ci wax seen soxla, maanaam jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund.
Artiste comédien bi mi ngi faj askan wi, mi ngi faj askan wi te fayul dërëm, deful dara.
Xam nga tax génnuñu ci problème la, parce que ki nga xam ne dafay liggéey, bu feebaree day faju. Amuñu woon couverture sociale boobu, santé bi. Bu doomam feebaree da ko war a faj. Su weer dee, am na ñoo xam dañu war a fay luyaas. Luyaas bi seer seer boo xam ne 150 000, 200 000 nga war koy fay par mois, te ngay fayee ko ay cachet. Donc buñ ko joxul gëddam, jox la SMIC salaire comme ñun nga xam ne boo defee lii, lii ngay am, boo tolloo ci yenn niveau yi tamit lii nga war a am, moo nekkul.
Bi nag mooy 50eelu yoon ñuy sargal théâtre. Ren ji jigéen ñi lañ ko jagleel, moo tax it comédiens yi wane nañ seen bopp.
Dellu si ci xew-xew bi woon fii ci Ngor ak liir ba ñu fa sànni ba kanam mujj mucc, kon nañu leen ko waxee, am na ku ci dellusiwaat ci wàllu seede. Boubacar Diallo lay wuyoo.
Man maa ngi liggéey si chantier bi woon. Après sama benn frère bi mu ngi woon jege si canal bi. Après mu gis ndaw si bi mu sànni benn mbuus si canal bi. Après moom mu ne day xool li mu sànni. Après mu jël rek gisi xale la moo fi nekk. Après mu ñëw wax ñu am na ku sànni fii doom. Après ñu yëpp jóge si liggéey bi ñëw xool, fekkee doom la. Après ma nekk si woo sama patron, Ndiaye, Jibi Ndiaye. Après moo Jibi Ndiaye mu ne am na fi benn jigéen ku sànni fii liir xale, kooku deewul na, mu ngi dund, mu ngi si canal bi. Mu daw gaaw balaa ndox bi yóbbu ko. Après moom mu yeey tuuti, après ñu jëm génne doom ji, fekk dañu ko dugaloon si mbuus, bopp bi dañu ko lakkasoon si mbuus, doom bi mu ngi nooy. Après ñu kotti mbuus bi, après doom bi mun a nooy. Foofu la ñu yem.
Tàggat yaram, Pape Abdoulaye Der, football lañ koy tàmbalee.
Football ak ca tribunal ba Amara Traoré ak fédération bu football ca Ndar tey jii jàkkaarloog àttekat bi. Dogal bi 3 fan ci weeru avril lañ koy xam, ci lañ koy siiwal. La boole Amara ak fédération bi. Ñu fàttali ne bokk na ci 2 weeru payoor yu mu leen di toppee, indemnité congé, ay ndàmpaay kon. Waaye it dàq biñ ko dàq jaarul yoon ci gis-gisam ba war nañ ko dàmp beneen dàmp. Ca Ndar, Mohamed Nabi Silla teewe na procès ba.
Njaw des naw xambin ci àtte wi doxoon ci diggante sélectionneur national bu football bi di Amara Traoré ak fédération bi. Avocat bu fédération bi di maître Ndiaga Diop xam le ni dàq guñ ko def ba 3 fan ci weer yu ñëw jaadu na, ndax amul lenn loo xam ni yàkkamti na ci mbir mu ni mel.
Dañu laaj àttekat bi mu dàq affaire bi ci kanamu beneen juge bu dul moom, ndax moom juge des référés la, te ñëpp xam nañ ni juge des référés mooy juge boo xam ni ci lu urgent lañ koy saisir, ndax ku wax ni amel nga ma xaalis ba noppi moom li mu yor moo ëpp li mu wax ne moom nga ko amel, loolu gis nañ ne du lu urgent. Waaye moom waxtu bi muy wax loolu yore na sa xaalis, yore na xaalis bu ëpp li mu wax ne moom nga ko amel. Xam nga loolu doonatul lu jàmp.
Gannaaw bu muy représenté maître Pape Jean Sey bi nga xamee ni moo doon taxawal Amara Traoré ci mbir mi, maître Makhtar Diop daal di dàq bépp lay goo xam ni yeneen wookaay indi nañ ko.
2 at yéen a ngi liggéey ba ñu jàpp 3 at. Weer boo koy fay bu ne da nga koy fay mu nekk virement bancaire. Nga xëy benn suba ni ko non, dama lay jox 50 millions boo xam ni maanaam ay billets dama la koy jox, du ma ko def sa compte bancaire, espèce la, ba pare man la avance sur salaire. Mais est-ce que xel mën na nangu ni ñun ñu signé contrat bu porté ci 324 millions, ma jox la 50 millions, pare bindu ma ci contrat bi ni avance naa la 50 millions? Amul fenn. Ba pare ñu wax leen 27 décembre ngeen ñuy jox 50 millions, ngeen ni yéen avance la ci ay salaires yu ñëwagul, te date boobu fekk ñun fayal leen ñu suñ salaire décembre. Nan ngay amee bor fayoo ko, ñëw naan dama lay lebal?
Prolongation ci match bi dox ci diggante Amara Traoré ak fédération bi mi ngi wéy ba 3 fan ci weer wi ñu jëm ci kanamu yoon.
Pape Abdoulaye Der, ñu lay gërëm. Njàngat li kon la ñuy yegg si la ñu ko jagleel moom mooy kon daanu maître Abdoulaye Wade ci élection yi. 19 ci weeru mars 2000 la ñu ko faloon, 25 ci weeru mars 2012 kon mu daanu gannaaw 12 at ci nguur gi. Askan wi mujj ko woon gannaaw. Lan lañ jàpp ni kon moo ko àggee suuf moom maître Abdoulaye Wade? Njàngatal Ibrahima Kane.
Ci atum 2000 ak alternance bu njëkk ci Sénégal, Abdoulaye Wade bokkoon na ci njiiti réew yi gën a siiw ci Afrique. Mu yenn woon yaakaaru askanu lëmb bi gisoon ci moom njiit biñ doon xaar mu war a jëmale Sénégal ci kanam. 12 at la nekk ci boppu réew mi laata muy ñàkk nguuram ci 25 mars 2012. Li tukkee ci voté yi nag du mbetteel ci ñi nga xam ne am nañu seetlu bu baax, rawatina bu ñu xoolee bilan bu maître Abdoulaye Wade. Ci diir gi mu fi def, moom njiiti réew ma woon wane na boppam ci wàllu infrastructure, ay autoroute, lycée, université wala sax ay hôpitaux bokk na ci yi nga xam ne tabax na ko fi. Donte nag bana fi lu askan bi mën a jëriñoo, wante ci Sénégal amul benn président bu ñu fi ŋaññee ni ñi ŋaññee maître Abdoulaye Wade. Ŋaññi googu nag ñu nemmeeku ko ci ponk yu bëri yu ci mel ne soppite constitution bi, wàllu ger ak mbiru Alex Segura, tuumay luubal xaalis ci lu jëm ci chantier ANOCI yi. Leneen lu gën a gaawal nërmeelu maître Abdoulaye Wade di yorinu dëkk bi mu dugal waa këram. Loolee fës ak doxalini si njeelu Wade ci lu jëm ci fesman bi. Li ëpp nag fi mu tuuroo du fenn fu dul mbébét bi nga xam ne maître Abdoulaye Wade amoon na ko te mujjul antu, jublu woon ci jox nguur gi kii di doomam di Karim Wade. Lii lépp nag tey jii moo waral maître Abdoulaye Wade lajji, askanam daal di mel ni da ko teg ay daan ci voté yi ñu génn.
Mi ngi noonu kon Ibrahima Kane ci wàllu njàngat. Ñuy dalal kon Pape Samba Kane bu yéenekaay bi di Le Populaire. Kon ñuy rafetlu sa teewaay. Ñoo déggandoo kon Ibrahima Kane ci éléments yi nga xamante ni indi na ko ci wàllu jàngat, lim na ponk yu bari. Ndax d'accord nga ci loolu wala gis nga ni leneen tey jii moom moo daaneel maître Abdoulaye Wade gannaaw 12 ans au pouvoir?
Waaw, li daaneel Abdoulaye Wade, Lim ci lim lépp mu ngi ci, mun nañ ko ci boole, waaye am na yu ci mën a yokk yu bëri. Politique dafa évoluer actuellement. Nit da daan toog ci biir pouvoir lu mat 40 ans mbaa 20 wala 30, ñuy door a commencé wax benn expression bu tubaab bu ñuy wax usure du pouvoir. Maanaam mën nañ ko tuddee màggetaayum nguur gi ci boppam. Léegi nag nguur dafa gën a gaaw a màgget, comme mi ngi mel ni boo ko méngaleeg nit ñi mu daan dundee bu njëkk. Mag ñi dañoo doon dund dund bu wér, bu sain, ni ko tubaab di waxee. Tey jii ñun dunduñu dund bu mel noonu. Boo ko seetee, mag ñi ñoo ñu gënoon dëgër. Nguuru tey yi tamit, nguuru démb yi, dafa mel ni mën nañ leen méngaleen loolu. Léegi usure du pouvoir dafa gaaw ndax dafa ànd ak jamono. Jamono si boppam moo gaaw. À l'ère des nouvelles technologies, mun nañ comprendre ne li tax tey jii fépp foo wax ñun la démocratie, même dëkk yi nga xam ne ñoo ci gën a mujjee dugg, mu ci yos yi, ñun la ñaari mandat daal doy na, te mandat yooyu yëpp ñu ngi koy nattee ay 5 at, du ko passé.
Kon la woon daal Nit ñi ñooy gisee neneen, bëgg àgg ci démocratie.
mooy firndeel li may wax. Loolu am na ci. Mu fekk nag li tax ba su Ablaye Wade gën a gaaw nii.